Di diingat nit ñu baax ñi, am benn discours, am message, ñoo ñuy diingat yoon wi, sëriñ bi, tasawuf. Dafa mel ni amuñ stratégie boo xam ne lal nañ ko ngir contrer leen, ngir seen gaañ loolu ñuy jéem a gàllankoor ak di ko jéem a yàq, ñu mën leen a jàmmaarloo ak ñoom ci wàllu xam-xam, ci wàllu communication. Dafa mel ni amuñ ci stratégie. Kon li may jeexale mooy, ndax waxtu wi jàpp naa ne mi ngi sori, ci lu gàtt rek, li may jeexale mooy recommandation ak perspective yoo xam ne jafe-jafe yi ma tudd, xëy na danaa ci indi ay gisiin ak xalaat yoo xam ne saafara mën na ci am suñ ko jëlee en charge, incha Allah. Li ci jiitu mooy fexe ba am stratégie, am plan directeur communication boo xam ne yoon wee koy ñu ko matee ay professionnel waa yoon wi def plan boo xam ne dañ ci tëral stratégie bu leer boo xam ne suñ communication ci lañ koy doxale ci nangami at yi di ñëw. Nga xam ne li biir réew mi, li bitim réew, li tasaare njàngaleem sëriñ bi ci biti, loolu lépp ñu am ci stratégie bu leer boo xam ne danañ ko mën a xool nuñ koy jaarale ci wàllu communication. Loolu plan bu mel noonu, jàpp naa ne suñ ko defoon danañ am yoon wu leer wuñ mën a jaar, wu mën a indi ay résultats. Waaye lii ci desit mooy li ci topp mooy ñu tàggat ay nit ñoo xam ne daanaka lu mel ay ambassadeur u yoonu murit. Ab baat la rek, aw tur la nii rek, waaye liñ ci jublu daal mooy ñoo xam ne doomi yoon wi la ñuy doon, xam diine ji, xam njàngaleem sëriñ bi, waaye ñu tàggat leen ci langue internationale yi, ñii français, ñii anglais, ñii espagnol, waaye ñu jàngal leen ay technique de communication, nu ñuy def ba mën a convaincre ci wàllu ndax jottuli wala jox koo xam ne dub jullit wala koo xam ne dub murit, nga wax ba leeral ko njàngaleem sëriñ bi, leeral ko diine, du ku ne ko man. Kuñ tàggat rek moo ko war a mën a def. Ndax bu njëkk tubaab yi bi ñu fiy indi colonisation, di fi indi catholicisme, ay missionnaire lañ jiital. Dañoo tàggat ay missionnaire ñoo xam ne dañu leen tàggat ci anam yu bari ngir ñu ñëw dugal africains yi ñiñ colonisé ci seen diine ak seen civilisation. Kon dafa mel ne stratégie yu mel noonu, alxikmatu dalatul muminin, xalaat bu baax wala lu mën a doon, fu ñu ko gisee rek war nañ ko mën a jëfandikoo, mu nekk stratégie ñun jëmale ko ci fa ñu bëgg, muy liggéeyal sëriñ bi, muy tasaare njàngaleem. Kon tàggat ndawi yoon wi yoo xam ne yoon wi da leen jël en charge, te jàpp naa ne université Touba bi war na cee mën a def liggéey bu ama am solo, muy tàggat ñoo xam ne jàngal leen làkk yi, langue internationale yi, jàngal leen technique de communication, jàngal leen lépp loo xam ne sociologie, ndax koo affecté États-Unis mu mën a xam États-Unis, nit ña nuñ mel, seen histoire, loolu lépp mu mën koo xam, man faa toog nag liggéeyal fa yoon wi, tasaari njàngaleem sëriñ bi. Yaakaar naa loolu dana am efficacité boo xam ne suñ ko defee, yoon wi jël leen en charge yi, tasaare leen ci àdduna bi, benn benn yooyu, jàpp naa ne mën nañoo soppi lu baree baree bari bari ci message sëriñ bi ni mu war a yaatoo. Dafa mel ne itam lu mel ne institut des imams, institut de formation d'imam, moom it suñ ko defoon Touba, institut boo xam ne dañ fay former ay imam ngir imam yi réew mi, waaye ubbi ko ci bitim réew, sous région bi, Gambie, Mali, Guinée, yooyu yëpp ay réew yu jullit lañ. Suñ defoon Touba institut boo xam ne, te jàpp naa ne université bi mën na ko taxawal, mu rattaché wu ci, di former ay imam yoo xam ne ci réew yooyu la ñuy jógee, danañ mën a def ci ñoom loo xam ne ci njàngaleem Serigne Touba, bis bu ñu demee danañ mën a nekk vecteur de communication ci yoon wi. Seen réew yi ñu jógee danañ fa mën a gën a tasaare njàngaleem sëriñ bi, gën a xamle sëriñ bi. Te loolu jàpp naa ne lu stratégique la, ndax par exemple lu mel ne Maroc ñi ngi koy def. Maroc, buur bi am na lu mu fondation bu mu taxawal boo xam ne dañuy former ay imam ci réew yu jullit yi, di leen jël, di leen yóbbu, di leen may bourse. Te lañ ci jublu rek mooy ñooñu bëgg Maroc, xam leen, nekk fa di défendre Maroc, di défendre intérêt Maroc ci seeni réew. Yoonu murit mën nañ loolu, mën nañ ko def ngir tasaare ko ci sous-région bi, njàngaleem sëriñ bi, jaarale ko ci maye ay bourse ay imam yu nekk Guinée, yu nekk Gambie, yu nekk Mali. Ñooñu suñ delloo ci seeni réew, Faw am yëg-yëg bu ñu am ci Serigne Touba, te danañ gën a mën a ñooy gën a mën a jekku sax ngir tasaare njàngaleem sëriñ bi foofa. Loolu bokk na ci xalaat yi. Beneen xalaat bi itam mooy ñu fexe ba am communication officielle, ay média officiel. Yoon wi war nañu am rajo, war nañu am télévision boo xam ne bu yoon wi la, war nañoo am journal boo xam ne bu yoon wi la, war nañoo am présence ci réseaux sociaux yi boo xam ne bu officiel ci yoon wi la, nga xam ne lu fa génn dañuy xam ne lii moom kàddu yoon wi la, duñ ko laam-laamee. Te loolu du yàq dara dara ci ñi nga xam ne ay initiative privée lañ, ay taalibe lañ, taxawal seen yëfi bopp ngir tasaare njàngaleem sëñ bi. Loolu lépp ak yaatal lay doon, ndax ni ngeen ko xamee, officiellement gouvernement bi am na RTS, am nañ Le Soleil, am nañ APS, waaye teewul yeneen privé ñu ngi fi, TFM, Sen TV, Walf, yooyu yëpp ay privé la. Ñëpp a ngi jéem a doxal te kenn yàqalul sa morom a priori, xëy na yu dul rek publicité yi ñuy xëccoo yu demee noonu. Jàpp naa ne yoon wi itam mën nañoo am ay média officiel te du yàqal dara ñi nga xam ne ay initiative privée la di yëngatu ci média yi. Beneen bi ci topp ci xalaat yi itam mooy fexe ba contrôler ay médias généralistes, fexe ba contrôler ay médias généralistes, ndax liñ seetlu mooy ñaare média bi soo nee Touba nangam wala nga ne murit nangam, ñu dul murit ñaare dana néew ñu nangoo dem foofu xool. Ku dul xool nag doo ko mën a convaincre. Moo tax dëgg la, média yooyu nga xam ne ñoo fi nekk tudd turi murit di yëngatu ci liggéey sëriñ bi, ci njàng, tasaari njàngaleem, ñu ama am solo lañ ci liggéey bi, ci xamal taalibe yi ci seen bopp, ndax taalibe yi ci seen bopp ñoo war a njëkk a xam njàngaleem sëriñ bi, ñoo ci gën di farata ci xam ko. Kon média yooyu taxawaay boobu ñuy taxaw lu mënta ñàkk la, waaye nag dañoo war a am yeneen stratégie yu gën a xóot, muy contrôler ay média yoo xam ne xëy na kenn du xam ne sax média murit la, kenn du xam ne ab murit a ko moom, waaye nag ñu fexe ba am agenda bu leer boo xam ne yuq ba la koy doxal danañ ci am lu leer loo xam ne Serigne Touba dana fa saf-sap, liggéeyam dana fa fés, te nit dana fa mën a jaari xam sëriñ bi. Te borom alali yoon wi loolu lu yomba yomb ci ñoom la, ndax média yi dañuy jaay rek, groupe de presse yi, média yi, ku am alal mën nga ko ubbi, te mën ngaa sax fekk boo xam ne mi ngi dox, kenn xamul ne yëfi murit la, nga jaar ci suuf doonu murit, am sa xaalis jënd ko, def ko jumtukaay, am noo koy liggéeyal sëriñ bi te kenn du ko xam. Loolu lépp ay stratégie la yoo xam ne suñ bëggee tasaare, jëfandikoo jumtukaay xarala yi ak communication, mënees na cee jaare ba liggéeyal sëriñ bi ci tasaare njàngaleem, ndax dañoo am àq ci tasaare lii nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi. Dañ ci àq la ci suñ kaw, mission la ci ñun ñu war koo tasaare. Beneen bi ci topp mooy traduction. Traduction itam farata la joo xam ne ju mënta ñàkk. Français langue la, waaye langue bu néew doole la par rapport ak soo ko méngalee ak anglais ak espagnol ak yooyu. Kon nañuy traduire ci français, waaye nañuy traduire ci anglais, nañ gën a yaatal mbir traduction, nañ ci gën a sonn. Man sax sama taaw bu góor Égypte la doon jànge. Bi mu amee maîtrise am, dama ne ko na dem France jàngi traduction, ndax jàpp naa ne ñun ñëpp warugar la ci ñun suñ njaboot yi ñuy xool fu ñu leen di orienté, fu ñu mën a amale njariñ yoon wi. Kon loolu taalibe bu ne mën nga ci liggéeyal Serigne Touba, xool sa njaboot ci seeni njàng, nga am foo leen orienté, foo xam ne yoon wi kat domaine sàngam soxla na fa ay expert, soxla na fa ay borom xam-xam, nga orienté fa sa njaboot ngir ñu ëllëg ak si biir la ñuy liggéey ngir seen bopp, waaye ñu liggéeyaaleel yoon wi, liggéeyaaleel sëriñ bi. Beneen bi ci topp mooy sot. Dafa mel ne suñ opérateur économique dañ dul sot dëgg-dëgg par rapport ak ni ko ñeneen ñiy defee. Wàllu publicité, média murid yi, soo xoolee média yi nga xam ne daanaka doo fa gis sëriñ bi ci lu am solo, wala lu bon la ñuy wax ci Touba, wala lu bon la ñuy wax ci yoon wi, wala amuñ benn respect bi ci yoon wi, te teewul borom alali yoon wi dañ fay yóbbu di fa publicité, di leen financer daanaka. Te média murid yi daanaka lu néew la ñuy jot. Kon sot boobu ñu war a sot itam, fexe ba dëgëral média murid yi, loolu itam dafa bokk ci liggéey bi. Waaye sensibilisation la laaj, maanaam borom alal yi dafa jar ñu sensibiliser leen ci Ñu ci bari am na ñu ko ci xam, waaye am na ñoo xam ne faaw ñu attirer ci seen attention ci ne mënees naa liggéeyal Serigne Touba ci seeni publicité, seeni li ñuy def ci communication, ñu beral ci loxo média murid yi ba ñu gën a am doole. Lu mel ni yahud yi ñu mën a def loolu lañ, ñoom lu ñuy def rek dañuy sot ngir dooleel seen ñi bokk ci ñoom. Dafa mel ne itam bokk na ci xalaat yi mooy cible yi, nuñ koy fexee ba message ñu ci bàyyi xel environnement bi. Dañ may nettali ne am na Amérique noir américain yoo xam ne bi ñu duggee ci lislaam, dugg ci yoonu murit, tàmbali dem ci daayira yi, toog loo gi ñu leen di toogloo ci suuf, yarub murit ñu bëgg koo def ci ñoom ci saase. Am na ci ñoo xam ne dañuy xalaat seen démb, ndax noir américain yi dañoo jaar ci njaam. Li yóbbu Amérique ay noir mooy dañu leen jàpp jaam, yóbbu leen, seeni maama ki maama doonoon ay jaam, ñu di leen toroxal, di leen gàccaal ba seeni sët ak sëtaat fi mu ne ñoo fa nekk. Waaye ñoom ku ci dugg ci yoonu murit, xëy na soo xamul li nekk ci toog ci suuf yaru, da nga mën ngaa jàpp ne dañ laa bëgg a delloo ci ak njaam. Te loolu xëy na environnement, sociologie lu demee noonu, faaw ñu xam environnement bi ak cible yi nga xam ne dañ leen bëgg a dugal ci yoon wi, ci diine ji, ñu xam nu ñuy waxee ak ñoom, nu ñu leen di jottalee message bi par rapport ak seen histoire ñoom ak seen démb ak seen i jaar-jaar, ba li fi ñu leen di jaarloo du ñoom du leen heurter, duñ defee ne dañu leen bëgg a delloo ci njaam wala ci leneen. Yaakaar naa message bi ñu koy adapté ak cible yi lu ci baax la. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Yaakaar naa loolu mooy loolu, fexe ba woote bi ñu koy jaarale ci message boo xam ne dana méngoo ki ñu koy jëmale, mu nangu ko te du ci gis ab safaan wala du ci gis dara loo xam ne dana nekk ci ginnaaw lu koy naqari. Bokk na ci itam stratégie ak ni ñu war a def ba communication mën a gën a baax, mooy ñu fexe ba suñuy waxtaan ak suñuy émission ak suñuy conférence ñu moytu propagande yi. Noppi naa daanaka 2 minutes. Ak ëppal gi ñuy ëppal léeg-léeg ci yenn yi, te itam fexe ba lu ñuy wax rek mu tege ci xam-xam, tege ci lu dëggu. Loolu itam yaakaar naa lu ama am solo la. Leneen li ci topp mooy formation, fexe ba ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci média yi Touba, média murid yi, ñu fexe ba di leen dajale ay lël, ay séminaire yu demee noonu, di leen attirer seen attention ci lu ñu war a filmer ak lu ñu warut a filmer, lu ñu war a génne message bi ak lu ñu ko warut a génne. Léeg-léeg da ngay gis ci télévision murid yi ñuy filmer wane soxna su yor meesam, léttuwut, mu sóoruwul, muuruwut, koo xam ne daanaka yaram waa ngi feeñ, et cetera. Loolu lépp caméraman bi moom mën na ci bañ a xam dara. Comme xormay Touba ni mu mel, faaw ñuy bàyyi xel itam léeg-léeg def ay lël, waxtaan ak caméraman yi, waxtaan ak ñi nekk ci média yi, bañ xam xormay Touba, nan lañ war a filmer, lan lañ war a wane, lu demee noonu. Loolu yaakaar naa lu ama am solo la ci stratégie communication. Bokk na ci itam, te loolu mairie Touba laa ci interpellé, muy lu mel ne bureau d'information et d'orientation. Dafa mel ne dëkk bi ay touristes ñi ngi fi ñëw, ay tubaab, ay nangam, ay nangam, waaye léeg-léeg kuñ taseel rek moo leen di wax ne yoonu murid lii la, sëriñ bi lii la. Su leen waxee lu juunu nag, su boobaa ñoom loolu rek la ñuy jàpp. Moo tax lu mel ne mairie Touba waroon nañ ci am division boo xam ne dañuy teg ay bureau d'information et d'orientation ci bunti dëkk bi. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci dëkk bi te xamoo fi, nga mën faa jaar, ñu orienté la, guidé la, mën a wax ak yow làkk ba ngay wax, jox la ay brochure, jox la ay plan, wax la site yi nga war a dem, wax la su dee jumaa ji waa Moukhaddamatoul Khidma koo fa war a contacter ak lu demee noonu. Yaakaar naa mairie bi war naa, te dëkk yu bare bari seen maire yi dañuy am ay bureau d'accueil et d'orientation et d'information. Te li may jeexale mooy communication bi gën nag mooy sunu jëmm yi ñu defar ko ba ku ñu gis xeemeem sëriñ bi. Yaakaar naa loolu moom mooy clé wu communication yoon wi. Kenn ku ne foo nekk nga xam ne ambassadeur yoon wi la, nga ambassadeur sëriñ bi nga, defar sa jëmm, defar say jikko ba ku la gis xemeem la, ba bëgg a gëstu, bëgg a xeeñtu sëriñ bi. Te loolu yaakaar naa mooy communication bi gën a efficace. Te ku ñuy wax Sidi Mokhtar Sama benn jarbaat daf ma nettali ne moom Keer la jànge. Nee na ba muy jànge Keer, dafa nekkoon ak mbokkam mu dëkk Kawlax. Kooka ne ko: "Man de, wax dëgg Yàlla, xam bii ma la xam ci nekk bii ñu nekk Keer, ma xam ne ku baax nga, xam ne jullit dëgg nga, moo tax ma xam ne murit yi ay jullit lañ. Ndax man Kawlax laa dëkk, jullit laa, waaye samay wayjur ak samay kilifa dañ maa yàgg a wax ne murit yi ñoom daanaka du ñuy jullit." Te loolu bari na ci Sénégal ñoo xam ne loolu lañ jàpp. Kon Sidi Moxtaar ne moom nekk gam nekk kooku wan lim ko wan ki mu doon ak na mu mel ak i jikkoom, tax na moom kooka respecté yoonu murit, xam ne yoonu murit kat lii la. Kon jàpp naa ne suñ jëmm yi ñu defar ko ba ginnaaw Sëñ Muntaxa da koy wax, ginnaaw Sëriñ Tuubaa dañ koy jox suñ lépp, liñ koy jox nañ ko defar. Kon nañu defar suñ jëmm yi ba ku ñu gis xam ne ñooy vecteur de communication bi gën a am doole ci yoonu murit, ndax jikko, ndax jëfin, ndax def lu baax, ndax yéwén, ndax xidmal jullit ñi. Loolu suñ ko defee, yaakaar naa mooy vecteur de communication bi gën a am solo ci lu mu mën a doon. Li may jeexale nag mooy sunu mission la ñun ñëpp ñu taxaw ci communication yoon wi, tasaare message yu sëriñ bi. Ndax sëñ Moustapha Diatara daf may nettali ne mas nañoo dem Iran, Ayatollah xamee ne leen: "Man bi fi Rafsanjani ñëwee indaaleel ma Masaalikul Jinaan ak téere Sëriñ Touba, ci laa xam kii mooy kan. Waaye yéen sàggan ngeen bi, ku mel nii nu ngeen koy amee te ñun xamuñ ko." Dégg naa Cheikh Mourtala bi mu génnee ne: "Waaw, wax na dëgg de, wax na dëgg." Te Cheikh Mourtala moom, gàcci ngalaama, def na ca la mu waroon def lépp, sonn na ci dundam yépp, loolu la ko def. Waaye daal des na, kenn ku nekk ci ñun am nga warugar ci xam ne am na lu des ci, te sunu warugar la ñu tasaare njàngalem sëriñ bi te jaarale ko ci jumtukaayu xarala yi, jaarale ko ci communication, jaarale ko ci sunu comportement, sunu jëf ak sunu doxalin. Loolu daal moo doonoon waxtaan wi. Di jégalu ci guddal gi nag, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan sunu Borom defal nu ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, Sëriñ Moustapha Bachir, waxtaan am na solo lool. Day wane ne jox nañ ko ko mënoon lool, te li muy ci tënk rek mooy islam ci jëmmam diine la joo xam ne diine communication la, moo waral xutba yi àjjuma yeeg xutba yi yeeg. Sëñ bi bi mu ñëwee ci loolu rek la jaaroon, mooy ci communication, rawatina wax ak nit ñi ci lu mel ni ci bind ak wax ak jëf. Kon loolu rek mën naa tënk waxtaan bi. Sëriñ bi bi muy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën na ko ala rasul fasaxa, ne ko kon ku leeroon aw làmmiñ la, mënoon a wax ak nit ñi ne ndax ab yonent bi bokk na ci rôle yi ko Yàlla suñu Borom di jox mooy tabliix, mooy jotale. Kon li mu indi ci waxtaan bi am na solo lool. Xam naa yéex a tàmbali gi moo tax ak maîtriser bu maîtriser thème boobu noonu muy lu am solo. Kon suba incha Allah tamit danañ am weneen waxtaan boo xam ne borom xam-xam bu mag moo koy def, muy Sëriñ Cheikh Moussa Abdourahmane, di waxtaan aju ci dëkku Touba bi ak ëllëgam, rawatina ci bu ñu ko xoolee jàngat jëfi Cheikh Mountakha bi nga xam ne mooy ubbi complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu mag bi nga xam ne am njàng ak nan lañ mën a yaree ndaw ñi ba bu ëllëgee Touba nekk dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon mu mel. Ñi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, di sant tamit ñi nga xam ne ñoo doon jàllale mbir mi, ndax bokk na ci rek rôle bu communication yi mën a jouer mooy waxtaan yi murid yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy gis, te loolu communication ak rôle bu am solo moo tax julli yi nga xam ne mooy am fii ci jumaa ji, mbooleem ku nekk Touba ak ku fi nekkul tamit yaa ngi koy mën a topp bu baax. Jàng mais Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko di taxawee te mu nekk foo xam ne fu ñuy ballaloo la, rootukaay bu am solo la boo xam ne day saafara ay jàngoro, ñi ne ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan. Loolu communication am bu am solo ba tax na mbooleem ko am murid nga ne ci Touba wala feneen, da nga mën a mel ne yaa ngi ci biir Touba di suivre waxtaani jumaa ji, di suivre julli ji àjjuma yeeg xutba yeeg yëpp. Kon ñu ngi sant mboolem presse bi nga xam ne ñoo ko doon jàllale, lu mel ne Lamp Fall TV ak mboolem rajo ak chaîne yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi. Dinañ jox daje incha Allah suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.